Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Muy mbirum Ndella Madior mi nga xam ni ba léegi mi ngi wëy ci wàllum yoon, waaye nag mi ngi diggante central daal ba léegi jàkkaarloogut ak procureur. Nee nañu nag gàccaat nañ ci aw loosam yu baree bari daal ba teg ci mbirum yàq biir jëkkër Ndella.
Am na solo soxi bu Ndella dañ koo dimbaliwut, waa yoon ñoo ko dimbaliwut.
Ci naka?
Bu ko waa yoon dimbali woon lii du fi egsi. Boo demee foofu central am na fi foo xamante ni ñoo tudd loolu, ñi nekk ci wàllum internet bi di gëstu, di ay nit ñu xereñ ñoo xam ne lépp loo def ci internet bi gis nañ ko. Bu jaree woolu dañ lay woolu. Umpale wuñ ñooñu, mënuñoo umpale groupe WhatsApp yi nga xamante ni Ndella amee woon na ko, mënuñoo umpale it laaye fi Ndella, mënuñoo umpale leneen ak leneen. Kon buñ ko teeloon a dagg balaa sax, yaakaar naa Ndella du egsi fii. Buñ ko teeloon a woo ba mu ñëw, ñu ne ko lii ngay def nii, est-ce que xam nga ni loi bi da koy tere? Mun leen ah lu ci loi bi tere? Ñu ne ko loi bi day tere lii, day tere lii, day tere lii. Lii nag soo bëggee mu am, fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar. Mun leen ah, ñu ne ko waaw, ñu ne ko acca demal, waaye lii bu mu amati. Wala su fekkee bëgg nga ko defee nii. Waaye nag su bu dee loo xamante ni dem nañ, ñëpp di si teg seen bët, ñëpp di si teg seen bët, ba am koo xamante ni nee nañu am na lu ko naqare ba def vidéo bi ba partage ko, ba nit ñi am lu metti, ba ñenn ñi jooy, ñenn ñi seen yaram di daw, ñu doog see jóg jël ko nii di ko téye. Wax dëgg Yàlla mënoon nañ koo teel a dimbali sa ba muy ba jóg. Kon daal di soññaat ñi nga xam ne ñoo yor wàllu
Ba muy doog a jógee Assane, gars yi nee naa la fii keroog ay liir yu rafet lañ doon gis, liir yu taay yu xees.
Waaw, nu mu rafet rafet rafet
ñu tëdd ci kawam, ñu xam ne liir yi kat ku fa sab liir demoon it macha Allah.
Waaw, lu mu rafet rafet rafet, bu ko loi bi teree rek bàyyi, ndax sens interdit léeg-léeg benn oto du fa nekk, nga aw sa tëgër tërë igiw day rafet te loi bi da koy tere.
Waaw.
Voilà, kon daal nañuy teel a xool ni lii loi bi da koy tere, ku si nekk ñu woo la xamal ni la loi bi da koy tere te wàññi arrêté bi.
Li ñu gàccaat ci aw loosam ji tukkee ci témoignage nag, muy dàq biir ca kër ga.
Waaw, xam nga ak kër moom boo si nekkee ay nit nekk ci lu nekk mën a xew.
Te doo ko yëg.
Waaw, loolu lépp mën nañoo jàpp ni rek lu am si biir kër gi ay nit a fa nekkandoo woon, te nit moom nit dong la mën a doon, nit du def lu nit defut. Kon daal nañ jàpp ni rek daal erreur la boo xamante ni am na, mais responsabilité bi ñun ñu bari la. Ndax man mi bu ma ko gisee, bu ma fekkoon bind naa plainte yóbbu ko, xaj na du egsi fii. Mais damaa seetaan. Keneen ak keneen seetaan ba bëy way mbuus. Kon daal waa yoon nañ gën a focus si doomu aadama yi, si di leen xamal, waxuma si di leen arrêté nag, ci di leen xamal. Ku def lu mu war a def, woo ko ba mu ñëw, nga ne ko est-ce que xam nga ni lii ngay def loi bi da koy tere? Nga ne ko boo demee article nangam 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 te bàyyi arrêté, ndax nit da nga ko arrêté tëj ko ba tijji ko te du xam si li nga ko tëjee woon dara, mën naa génn sax defaat ko, ndax waxoo ko si dara lu leer, waxoo ko si dara. Mais boo ko xamalee bu ëllëgee moom kum gis dana ko xamal te du ko defati.
D'accord.
Kon nañ si bàyyi xel bu baax.
Njóogu Ndella dafa mel ni ba léegi ba yaakaar la gut ak procureur, waaye daal ña ngay gën di gàll ci loosam ay tuuma.
Waaw, xam nga Assane dafa wax loi.
Waaw.
Loi bi da koy tere. Loolu nag di wax ju xamante ni wax ju am solo la, waaye nag kan la koy tere? Loolu mooy problème bi. Loi bi léegi li muy tere, kan la koy tere? Parce que boo seetee Sénégal, gis nga koo xam ni dafa wax, Lu ndaw ñu jàpp ko ne ko ràtt tëj. Kon loolu dañuy jàpp ni loi bi da koy tere.
Waaw.
Nit day ñëw wax lu gën a garaaw kooku li mu wax. Nga gis ko muy dox. Kon kan la koy tere? Kon donc dañuy jóge ci loi bi da koy tere, mais léegi li muy tere kan la koy tere?
Waaw.
Ndeel nag loolu la comprendre. Kan la koy tere?
Kan la koy tere?
Waaw.
Am na ñu mu koy tere.
Xam na ni li muy def lu ñuy tere la. Mais kan lañ koy tere ci la doon sukkandiku.
Ah waaw. Kan la koy
Moo waral vidéo yi mu doon def.
Dégg naa.
Pour wane ni moom bokkut ci ñu koy tere. Parce que kër goo xam ni liir ya fa nekk, kii mi ngi tudd président Macky Sall, kii mi ngi tudd Marième Faye Sall, Kii mi ngi tudd ay Barthélémy, mi ngi tuddee gars yi ay tur.
Barthélémy Dias.
Donc kuréelu moom dafa jël kër gi def ko këru système bi. Maa ngi ci système bi, loolu la wax gars yi. Tur yi loolu lay firi, mooy man maa ngi ci système bi. Léegi gis nañu fi ñi nga xam ne ñooy agent yi, xam nga pareen saa yi néewal doo kii day am. Gis nañ agent boo xamante ni bi def na enquête am, jaarale ko ni nga xam ne noonu la ko war a jaarale, et pourtant dàq nañ ko. Muy kan? Général capitaine Touré.
Touré, waaw.
Donc loolu dafay laal ci kii yëpp. Day laal ci bànqaas yëpp. Que ni am na loo xamante ni bi tey jii peut-être ñun ni ñuy toogee, ni askan wi di toogee di wax, boo demee ci biir takk der yi tamit mën nañuy waxee noonu tamit ñoom ci seen biir, parce que am na loo xamante ni bi dafay mel ni dafa am ñoo xam ni dañu nekk ñoo xam ni kenn waru leen a laal. Ndeera nag ci foofu la làqatu woon, ci ñi nga xam ni kenn waru koo laal. Comprendre?
Si.
Donc vidéo bi dafa ñëw def loo xamante ni bi léegi dafa kenn mënatut a défendre mbir mi. Loolu la vidéo bi def.
Boo ko défendre rek am fuñ la
Parce que boo ko défendre rek dafay am fuñ la jëmale, parce que mbirum xale la ak affaire yooyu, lii kenn mënatu la féete ci côté am.
Si.
Moo tax fi mu toll nii même ñi ko waroon a mën a jàppale dañ koy bàyyi. Ñëpp dañ koy lâché. Léegi yii di ñëw di dal ci kawam yëpp ay mbir la yoo xam ni nit ñi téewoon nañ ko. Donc di nga gis yeneen yu gën a garaaw yoo xamante ni sax peut-être mën nga ko dégg. Ñu wax ko mu nekk ay tuuma. Loolu nag des na ngir enquête ñëw leeral yi nga xam ni mooy tuuma yooyu yëpp ay tuuma la. En tout cas vidéo bi ñëw na tamit, am na loo xamante ni bi moom la jox. Gis nga àddina dafa am loo xamante ni bi tey kenn waru ko permettre, mënuñu ko permettre kenn. Dafa am loo xam ne war sa ne. Ndeela war sa nekk ku yori gone.
Ndeela.
Waaw.
Lu tax?
Ndeela moom ci boppam.
Ndeela ah.
Waaw.
Ndeela mag la te kii yërmande lañ ko tuddee, pépinière yërmande.
Waaw, mais xam nga Ndeela, mbirum Ndeela moom, boo xoolee mbirum Ndeela rek, Da ngay xam ni kii nekkul koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla am na capacité pour yor ay xale.
Mbirum Ndeela, waaw. Ci naka?
Ay doxalinam. Doxalinam ñëpp gis nañ.
Pourtant ku sensible la ci nit nag nee na.
Waaw, non, mais ay doxalinam bu dee sensible ci nit, am na ñu bari ñoo xam ne jaar nañ ci moom, xoolal ndax sensible na ci ñoom moom déet, parce que ñiy génn genn wàll gi fayuñ ma, def nañ li ay tuuma dong ngay dégg yoo xamante bi day dal ci kawam. Comprendre? Kon donc sensible gi, rawatina ku yor ay gone. Gis nga groupe WhatsApp yi nga xamante ni moom la fi ubbi te Assane wax ko fi sànq. Kooku est-ce que war nañu ko confier ay xale yoo xam ni seen avenir ëllëg ñu yeewoo koo xam ni mi ngi créer yenn yeeg yooyu? Donc loolu nekkul loo xamante
Man groupe ba jëloon naa numéro pour bokk ci, waaye dañ ne ma da ngay fay.
Voilà, da ngay fay. Ak ya nga xam ni bii moo ci am yëpp, ñi ci duggoon a dugg moom, xam naa ni fi mu toll nii moom seen am nañ problème, parce que seen numéro léegi mu wili pandewu. Waaye gars yi nag bu ñuy dugg ci yenn groupe yi dañuy wuti ci yeneen numéro.
Ah, faux numéro.
Lañ cay duggee yoo xamante ni bii moo leen di tax yenn yi mën na bañ a garaaw ci ñoom. Mais en tout cas daal sooy bu xale bu juddoo, dañu war a xam ni kii mooy kii, kii mooy kii. Buy màgg ñu xam ni kii mooy kii, fan ban tracé la Ndeela tegaloon xale yi tamit foo xam ne fa la ñu war a jaar.
D'accord.
Comprendre nga? Xam nga rawatina ci réew yoo xamante ni bi tey fi mu toll nii suñu réew yi, bu élection jubee nit ñaa ngi wax lu ne. Téye leen xale yi, moytu leen kërëb kërëb. Dëkk yoo xamante ni ñu ngi naan ay sàcc xale ak def nii ak def naa. Comprendre nga? Nan lañ mën a nangoo koo xam ni dafa ñëw yoruti papier, yoruti dara? Moo lay wan ne la yëf yi doxut ni mu war a doxee. Parce que tey ku ubbi lu mel nii lii orphelinat yi waroon nañu xam ni diw am na ko.
D'accord.
Diw moomu ñu xam ni am na ko, kooku dañu war a xanaa xam nga dem adopté ji nit sax yombut. Nga dem adopté ji xale.
Gis naa.
Mais il faut que yow sooy bi ñu xam yow yaay kan.
Nga ni say yu bari garantie.
Ndax am nga kii pour noo doxalee nu yëf yi demee, dañuy def ci yow enquête.
Ok.
Doo ñëw rek ne dama soxla xale rek ñu jox la xale, nga mel ni kuy jënd kuy kii.
Mën nañ la ko jox nga jaay ko. Loolu kenn du ko def.
Wax nga dëgg de.
Donc bu xale bu fekkente ni bi tamit xale dafa ñëw, war nañu xam kii mooy kan, nan la demee. Loolu yëpp dañu war a joxe information yi. Ñi nga xamante ne bi ñooy police ak yooyu, ñu ñi nga xam ne domaine yooyu ñoom ñoo ko yore. Maanaam mbir yi dafa war a leer, parce que xale du comme ay dénkaane ay xar wala dénkaane kii ay loolu am xar kii ak yu du yooyu. Nit la. Bu ñuy wax nit nag, dafa am noo xamante ni noonu la yëf yi war a demee.
Macha Allah.
Voilà.
Kon mi ngi noonu, Ndella ak fu mën a nekk daal, tabarkàlla, gaa yi ña ngay liñ bët mbiram ba xam fan lay mujj mbirum.